Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen wax ne leen Mbaye Beye la, baatu askan bi. Waaw, lii mooy ICS. Gis ngeen saxaar si muy génne. Lii xam ngeen ni mënut a ànd ak wér gi yaramu doomu aadama, surtout doomu aadama di ko noyyi. Gis nga ko nii, ñun waa Mboro lii la ñuy daj. Moo tax bu ñuy wax ICS, nit ñi duñ mën a xam li ñuy wax lan la, mais ñun ñu koy dund, ñun xam nañ li ñuy wax lan la. ICS mu ngi nii, lii lay dégager. Lii ci askan wi rek lay wàcc, wàccul faneen fu dul ci askan bi. Moo tax askan bi ñoom ñëpp kenn wératul. Askan bi ñu ngi nii di sonn, di souffrir. Hôpital bu ñu mën a fajoo sax, ICS mënu leen ko defaral. Kon état Sénégal, surtout président de la République Macky Sall, lii war nga ci wax te war nga gestu askan wi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee fii ci région de Thiès, département Mboro, kon commune Darou Khoudoss. Kon wax dëgg Yàlla, lii war nga cee mën a wax, parce que lii xam ngeen ni yéeme na lool ba fa yéeme yam. Kon Macky Sall, ñu ngi lay réclamer ni la xalaatal ci askan bi ngir Yàlla, ñoom hôpital bu baax bu mën a fajoo, te ICS def loolu ci ñoom, ndax askan bi sonn nañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, ba yeneen jamono incha Allah.